Fi bàyyiwut rasul du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati ma malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati ma malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, su xëy si wul gontu si si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay takkaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati ma malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, Yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, comp ca yool ba, defaral nu ci sunu àdduna ba mu jag, defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin.
Soxna Hajara Kooka ñi ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Xaj Pam Ndoy ñi ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi, di wéyal sunu bind bi nu nekkoon ci spécial yowmal qiyaam. Ñu tolloon ci malakal mawti, malakul mawti, ni nga xamee ne noonu la ko suñ borom subhaanahu wa taala bindee, mu ni jëlee ruu yi lañu tolloon doon ci def ak leeral. Keroog bi ñu mujjee waxtaan, ñu ngi nekkoon ci diggante sunu maam Aadama alayhi salaam ak malakal mawti. Keroog bi mu laajee sunu borom ñaan ko ngir sunu borom wan ko malakul mawti, sunu borom subhaanahu wa taala xamal ko ne malakal mawti mi nga bëgg a gis am na bind boo xam ne melokaan woo xam ne àttanoo ko ngir gis ko, waaye danaa ko wàccee ci melokaan woo xam ne buy wàcc ci ñi nu tànn, melokaan woowu noonu lay wàccee ci ñoom. Sunu borom wàccee ko mu ànd ak Jibril ak Mikaayil. Bi muy ñëw moom malakal mawti melokaanu kuy la dikkee, 4000 laaf la làmboo, 4000 laaf la malakal mawti làmboo. Laaf yi am na ci laaf boo xam ni bu ko tàllalee mu daj asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Mu am tamit laaf boo xam ni bu ko tàllalee benn bi daj na sawu, beneen bi daj na penku, penk ak sawu. Malakul mawti rëyaayam ni ko sunu maam Aadama gisee toll na ne dafa sëpp mbooleem lu nekk dex ak i géej ak i montagne yu nekk ci kaw suuf. Malakul mawti def ko tiim ba mel ni yow mu tiim pepp suuf ni mu tuutee ci yow. Mu ne malakul mawti am na ay bët yoo xam ne du ko ubbi mukk lu dul ci bërëb yim ko war a ubbee. Am na itamit ay laaf yoo xam ne du ko tàllal mukk lu dul ci bërëb yim ko war a tàllalee. Am na ci laafam laaf boo xam ni mboolem luy xeetu xéewal ak i yërmande ak i teraanga ca laaf boobu la ko suñ boroom def. Laaf boobu nag ñi baax, ñi jub, ñi nekk waayu Yàlla, ñooñu lay tàllalal laafam boobu noonu le moom malakul mawti. Mu am beneen laaf boo xam ne nii ay jënga ci nekk ak ay siso, ay sarto ak yu mel noonu ci xeetu mbugal ak yu mën a gaañaate ñoo nekk ci beneen laaf boobu noonu. Maam Aadama bi mu gisee malakul mawti ci melokaan woowu dafa daal di xëm semaine la xëm. Bi semaine bi jeexee la daal di ximmiliku moom sunu maam Aadama. Keroog foofu la ñu yemoon. Nettali boobu imaam Qurtubi moo ko génnee ci at-Tadhkira. Sunu maam Aadama loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la ñaanee suñ borom ngir gis malakal mawti. Waaye am na beneen yoon boo xam ni Maam Aadama dajewaan naag malakul mawti, mooy bi mu amee 960 at, 9960 ans. Guddoon na fan sunu maam Aadama, 960 ans. Bi mu ko amee dajewaat naag malakal mawti, gisewaat naag malakal mawti, am lu ñu doon waxtaane ñoom ñaar. Dajem bi mujj ak malakul mawti boobu sunu maam Aadama am na 1000 at, 1000 ans boobu am na ko. Sunu maam Aadama dajem bu mujj ak malakul mawti boobu sunu maam Aadama alayhi salaam am na 1000 at. Ci dajem bu mujj boobu noonu le ci la sunu borom subhaanahu wa taala sante malakul mawti ngir mu jël ruuxam. Sunu maam Aadama mooy nit ki njëkk a wax ñaata at lay dund ci kaw suuf. Sunu maam Aadama mooy ki ñu njëkk a wax ñaata at lay dund ci kaw suuf te faatoogul, te faatoogul. Abi Hurayra mi ngi nettali xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi nee na bi Yàlla bindee sunu maam Aadama alayhi salaam ba sol ci moom ruu, dafa tisli, dafa tissooli, daal di wax alhamdulillah, daal di wax alhamdulillah. Yàlla moo ko sax kàddu googu di kàddu sant Yàlla, nga xam ne képp ku tissooli loolu lañ la sant ngir nga wax ko. Waaw, képp ku tissooli loolu lañ la wax ngir nga wax ko, muy alhamdulillah, alhamdulillah. Su nit tisoolee wax ko, yow delloo ko ne ko yarhamukallah, yarhamukallah, mooy yàlla na la Yàlla yërëm. Sunu boroom loolu la wax maam Aadama. Bi maam Aadama sante Yàlla, Yàlla ne ko yàlla na la Yàlla yërëm. Bind bi mat na, suñ borom sol na ci moom ruu, Aadama sant na Yàlla, suñ borom delloo na ko yërmande, ñaan gum koy defal, ñaan la goo xam ne Yàlla bu la ñaanalee moom sa mbir baax na, ndax ki la war a may bu fekkee moo lay ñaanal dana yomb ngir nga jot ci. Maam Aadama bi bind bi matee bam sant Yàlla, Yàlla tontu ko, daf ne ko demal ci malaayika yële nga nuyu leen. Am na ci malaaka yi malaaka yoo xam ne ñu nga toog, soo demee nga ne leen assalaamu aleykum. Bi mu yeggee nuyu leen, malaaka yi ne Aadama wa aleyka salaam wa rahmatullah. Sunu maam Aadama delluwaat ci suñ borom, suñ borom subhaanahu wa taala ne ko loolu mooy sa nuyoo yaag sa njaboot ci seen diggante. Loolu mooy sa nuyoo yaag sa njaboot ci seen diggante, mooy assalaamu aleykum ak wa aleykumu salaam wa rahmatullah. Sunu borom ne ko loolu mooy sa nuyoo yow ak sa njaboot ci seen diggante. Sunu borom ne Aadama, sa borom de ñaari loxo mi dañ ko tàllal, tànn ci bu la soob ci ñaari loxoom yi. Mu mel ni ci misaal nit ku ñëw bank ñaari loxoom ne la ñaari loxo yi de benn loxo bi am na lu ma ci def, soo xamee ci ban loxo la ne, boo laalee loxo bi mu nekk rek ma jox la ko. Ci misaal suñ borom nu mel noonu la def Aadama, ne ko sa ñaari loxo suñ borom yi de mi ngi nii daf koo ŋëpp, daf koo ŋëpp, dafa mel ni daf koo bank, tànnal ci ñaari bu la soob. Mu ne ko tànn naa bu ndeyjoor bi, ndax ndeyjoor wu barkeel la. Sunu borom subhaanahu wa taala Tàllal loxoom ca loxo ba mu bankoon, tàllal ko Aadama tànn ko, ci la Aadama nekk ak i sëtam yépp. Suñ borom wan ko ci lu doy waar, ndax wan na ko ci tàllal googu suñ borom tàllal loxoom, tàllal ga yell nag ak suñu borom bul ko misaal mukk ci ñu ne la Yàlla tàllal na loxoom nga koy imaginer comme nit wala jëmm ju toog tàllal loxoom yu mel noonu. Na yàlla ca jëmm Yàlla ja rek nga koy askanale te génn foofu. Waaw, te génn foofu. Sunu maam Aadama bi suñ borom tàllalee loxoom, mu ne ko yow sunu borom, ñii mooy ñan? Fekk boobu Yàlla wan na ko ci lu yéeme, ndax daf ko cee wan mbooleem ay sëtam, mbooleem ay sëtam, mbooleem mbindeef yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Sunu borom wan na ko Aadama keroog, ba ci man mii toog di wax ak yéen ñiy déglu, ñépp la ko Yàlla wan ci diggante boobu. Bi mu gisee mbooloo mu bari meeg nit ñu bari ñi, mu ne ko waaw Yàlla ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii say sët lañ. Yàlla wanaat ko ci leneen lu yéeme, kenn ku nekk ñaata at nga war a dund, suñ borom wan na ko Aadama ñu bind ko ci jëwu ku nekk, ci diggante ñaari bëtu ku nekk ñaata at nga war a dund ci kaw suuf, wan nañ ko sunu maam Aadama ba mu gis ko. Waaye ci biir yonent bi nee na mi ngi ci gis koo xam ne moo gën a leer, wala boog mi ngi bokk ci ñi ci gën a leer. Bi mu gisee kooku ak ni mu ràññeekoo ci seen biir, sunu maam Aadama ne yaa rabbi man haada, Yàlla kii kan la? Mu ne ko kii sa doom la ju ñuy wax Daawuda, mooy yonent Yàlla Daawuda. Man maa ko bind, waaye 40 at la war a dund. Yeneen riwaaye yi ne 60 at la wax. Aadama boobu dund na at yu baree bari, ay téeméeri téeméeri at. Ñu won ko ci njabootam koo xam ne 60 at la war a dund, ñi ne 40 at. Sunu Aadama, yonent Yàlla Aadama alayhi salaam ne yaa rabbi zid fi umrihi, Yàlla yokkal ko fanam, ndax 60 at gàtt na. Sunu borom subhaanahu wa taala ne loolu laa dogal ci moom, ne moom lay dund. Aadama ne léegi Yàlla ma ñaan la bokk, jëlal ci sama fan yi nga yokkalee ko ko fanam, jëlal 60 at ci sama dund nga dollil ko ko ci 60 atam yële mu war a dund. Sunu borom ne ko yaag moom yëpp ku nekk lama la may ngay dund, lama la may ngay dund. Waaye Yàlla mi ngi denc loolu Aadama waxoon. Xam nga nee na lay yokkal yonent Yàlla Daawuda ay fanam, yëkkati 60 at jox ko ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Daawuda. Sunu borom gàntal ko ne ko loolu nekkul lu mën a ne, ku nekk la ngay dund ngay dund. Waaye jàpp na loolu Aadama wax denc. Yàlla dëkkal Aadama biir aljana, mu nekk fa. Aadama nag diiru mu nekk aljana mi ngi wàññi ñaata at la am. Heure bu xëyee ne am naa nangam, am naa nangam, am naa nangam, di wàññi junne atam yi nga xam ne moom la war a dund. Ah, bi nga xamee ne wàcc na ci kaw suuf ba woy di fi dund, bi mu demee ba àppam di bëgg a jeex, malakul mawti daf ko dikkal. Boobu dese na ay at yu xaw a bari sax, waaye gannaaw am na lu mu waxoon Yàlla ne ko dama bëgg a wàññi sama yaat may ko sama benn sët di Daawuda. Suñ borom yebal malakul mawti mu ñëw di ko testé. Bi mu ko dikkalee, maam Aadama laaj ko ne ko waaw yow yaay kan? Mu ne ko malakul mawti. Mu ne ko loo fi wut si? Mu ne ko ah, yoon yu njëkk yi dama daan ñëw di la seet si rek, ñuy waxtaan, ñaari yoon ñëw naa seet si la, waaye bii nag dama ñëw ngir jëri si sëru.
Sunu maam Aadama ne ko dangaa yàkkamti, dangaa yàkkamti, man 1000 at laa war a dund te sama 1000 at yi matagul, des na 60 at. Mu ne ko déet, yaa ko mayoon sa doom Daawuda. Mu ne ko déedéet, mayuma ko de, yaa ko mayoon sa sët ba Daawuda. Sunu maam Aadama ne mukk, mayewuma leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa jahada fa jahadat zuriyatuhu wa nasiya fa nasiyat zuriyatuhu fa min yawma idin umira bil kitaabi wa shuhud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na keroog la Aadama weddi, ay sëtam tamit ci lañ jëlee doon ne loolu ci seen maam, mën a miim, mën a miim. Mosuma koo wax, mosuma koo dige, mosuma koo tere. Miim miim miim, sët yi ñu ngi ko doon ne ca maam ja di Aadama, ndax moo ñëkk a miim. Yenent bi ne mu fàtte, ay sëtam tamit di fàtte. Fàtte moo ko yóbbee mu miim. Nit it léeg-léeg mu miim dara fekk fàttee tax. Léeg-léeg nit miim dara fekk fàtte moo tax mu miim ko. Fàtte ñu ngi ko doonee ci maam Aadama alayhi salaam, ndax moo njëkk a fàtte la mu waxoon suñ borom ne ko damay may sama sët bii di Daawuda 60 at ci sama dund. Yenent bi nee na keroog lañ digle, jamono jooju lañ digle ne nit ki léegi nay bind ak di ut ay seede. Gannaaw nit dafay fàtte, kon nay bind, ndax bind moom fekk ma nga fa rek, la nga bindoon boo ñëwee nga fekk ko fa. Ñuy bëgg tamit seede di am, nga wut ay témoins ñu témoin mbir mi, ba kan ko séqal bu fàttee seede ya fàttaliku fàttaliku. Yonent bi nee na keroog lañ ko digle. Xadis boobu boo demee ci sunan bu Abu Daawud génne na ko, Ibnu Abi Asim génne na ko, Xaakim génne na ko, Ibnu Xibbaan génne na ko, Ibnu Saad génne na ko, Xaakim génne na ko ne xadis bu wér la, Tirmidi tamit génne na xadis bi. Muy diggante sunu maam Adama alayhi salaam ak malakul mawti. Malakul mawti dikkal na ko bëgg a jël si ruwam, di ko teste si. Mu ne ko man li ma war a dund jeexagul, ndax 1000 at laa war a dund te 1000 at yi manqué na 60 at. Mu ne ko ah, du yaa ko mayoon Daawuda? Mu ne ko mukk, mayewuma de. Waaw, mayewuma de. Adama alayhi salaam ak malakul mawti. Ba tey beneen riwaaye dikk, beneen nettali, ñu ne suñ borom bi mu bindee Adama dafa faxas gannaawu Aadama, dafa faxas gannaawu Aadama rek, mboolem njabootam rot ci. Yàlla na ma bind ba yowmal qiyaamati dikk. Waaw, mboolem njaboot gi rot ci, njaboot gi Yàlla na ma bind ci kaw suuf ba yowmal qiyaamati dikk. Waaw, magante amul ci xaqiiqa, ca dëgg-dëgg la nëbbu. Jiitonte ci àdduna nag moo am. Ba ci sa doom jii nii yéen a maase woon ca bind bu njëkk ba, ca bind bu njëkk ba yéen a ca maase. Waaye nag yaa ko jiitu ci àdduna moo tax nga mag ko. Yaa ko jiitu ci àdduna moo tax nga mag ko. Waaye ca bind bu njëkk ba yéen a fa maase. Mu ne bi Yàlla faxasee gannaawam, mbooleem njabootam rot ci, suñ borom bind ci diggante ñaari bëtu ku nekk, wala suñ borom def ci diggante ñaari bëtu ku nekk weex-weex bu ci nekk, weex-weexu leer. Suñu borom daal di jël njaboot ga gaaral leen ci maam Aadama. Maam Aadama gis ñépp, njaboot gi mu tiim leen di leen xool. Aadama xamul lan la. Mu ne rabbi man haulaayi, Yàlla ñii ñum doon? Mu ne ko ñii say sët lañ, ñii say sët lañ, ci sa njaboot la ñuy bokk, ñii ñépp sa njaboot la ñuy doon. Yonent bi nee na mu gis ci koo xam ne dafa yéeme lool ngir leer gi nekk ci moom ci diggante ñaari bët yi. Mu daldi laaj suñ borom ne ko kii mooy kan?
Mu ne ko kii de kenn la ko bokk ci sa sët yi ku tudd Daawuda, ku tudd Daawuda. Mu ne ko moom ñaata at lay dund? Mu ne ko 60 at lay dund. Mu ne ko may naa ko ci sama dund 40 at. Riwaaye bi 40 at la indi, nettali bi 40 at la indi. Ah, bi loolu amee mu ne kon nañ ko bind kaste ko mu bañ a soppeeku, ñu bañ koo changer. Bi nga xamee ne dundu maam Aadama jeex na alayhi salaam, malakul mawti dikkal ko. Ñu ne boobu 40 at moo des ci dundam, wala malakul mawti dikkal ko ngir bëgg a jël ruwam, daf ne ko xanaa 40 at desul ci sama dund, Yàlla daf ne ma 1000 at laa war a dund, te léegi dund naa 960 at ak 60, dese na ma 40 at, dese na ma 40 at. Mu ne ko xanaa du yaa ko mayoon sa doom ja Daawuda? Mu daldi ko miim. Yonent bi nee na fa la ay sëtam jëlee di miim. Aadama daal di fàtte, fa la ay sëtam jëlee moom itamit di fàtte. Ba tey loolu beneen riwaaya la buy dëggalaat bële di wane ne maam Aadama ca njëlbeen nga bi mu dundagul at yu bari yi mu dund, yéemoon na atam yu bari ba mayoon nangami at yenent Yàlla Daawuda, wala bëggoon ko koo may, suñ boroom gàntal ko ci xaddis bu njëkk ba. Waaye bim demee ba àppam war a jeex, malakul mawti war a ñëw jël ruuxam, bim ko ko tuddalee daf ko miim ne ko mosula maye. Lum lay wan, daf lay wan doomu aadama beeg ni mu bëggee dund. Tey sa màggat mi nekk ci kër gi am 100 at ak 9 moo la gën a bëgg a dund yow mi am 9 at wala yow mi am 10 at di xale. Waaw, maam ji am 100 at ak 9 mooy gën a bëgg a dund xale bi am 9 at ak 10 at. Doomu aadama la Yàlla bindee bëgg bëgg dund. Koo ci gis rek mi ngi def ay yittee ki pexe luy tax mu yàgg fi. Luñ ne ku ko def gudd fan nga def ko, luñ ne ku ko def gudd fan yàgg fi nga def ko, luñ ne ku ko bàyyi gudd fan yàgg fi nga ba ko, nga ba ko. Gis nga Aadama 1000 at la dund, waaye bi mu demee ba at ya war a jeex mi ngi mel ne dundul 1000 at. Doomu aadama tamit loo fi yàgg-yàgg at yi lu mu bari bari, bu demee ba sukkuraat dikk day mel ni benn fan nga fi dund ci àdduna. Mbooleem lu nekkoon coono fàtte nga ko, lu nekkoon naqar fàtte nga ko, lu nekkoon bànneex ak mbégte fàtte nga ko ngir situation bi nga toll. Mooy loo mosoon a am ci àdduna, foo mosoon a dem, foo mosoon a jaar, loo mosoon a lekk, loo mosoon a naan, loo mosoon a sol, soo tollee ci xaal boobu fàtte nga yépp, muy xaalu sukuraat. Loolu moo tax at yi lu mu bari bari boo tollee foofu day mel ni àdduna daal benn fan rek nga fi def, wala fan ak genn wàll rek nga fi def. Loolu moo tax nit ki di bëgg lu mu gën a màggat rek gën fee yàgg, ndax du doyal ci dund gi. Doomu aadama du doyal dund. Léegi nag ñu ne Aadama weddi googu nga xam ne miim googu nga xam ne moom la miim bi ko malakul mawti dikkalee, ñu ne loolu fàtte la, fàtte la. Maanaam dafa fàtte at yi dafa yàgg-yàgg goo xam ne yóbbee na ko mu fàtte ne mos naa wax lu mel noonu. Ndax ku dund 1000 at nag fàtte xaj fa. Waaw, ku dund 1000 at fàtte xaj fa. Tamam Aadama dund na 1000 ans, 1000 at. Jamono yii fii ñu toll nii ci 21e siècle nii, Su amoon ku fi dund, waxuma 1000 at de, 200 at rek, télé àdduna bi yëpp dana ñëw def si ci yow documentaire, ñu ne diw dund na 200 at. Télé àdduna bi yëpp, Al Jazeera, France 24, CNN, ñëpp danañ ñëw filmer si la, wane la ne kii dund na 200 at. Loolu moo lay wan ne àdduna bi lu muy gën a jege jeex rek, fan yi di gën a gàtt. Xam nga bu dëkk bu njëkk ba dundoon 100 at nekkuloon lu yéeme, waaye léegi kuñ ne dund na 100 at, ñëpp dar seen gémmiñ, ñëpp dar seen gémmiñ, ñi hee diw de gudd na fan, 100 at am na ko te nekkuloon dara. Xoolal ku daan dund 1000 at, te yonent Yàlla Shuaybu kat moo ëppoon fan yonent Yàlla Aadama, moo ko gënoon a gudd fan, ndax 3000 atam teg na moom yonent Yàlla Shuaybu. Léegi nag gannaaw Aadama dafa dund fan yu bari, ñu ne kon ak fàtte moom moo ko dugg, waaye nekkul daf ko weddi, ndax yenent du def lu mel noonu. Yenent du def lu mel noonu. Waaye gannaaw nekk na mag moom Aadama, ak fàtte moo ko dikkal. Moo tax bi malakul mawti ñëwee ne ko yow yaa may 60 at sa sët bële di Daawuda, mu ne ko mukk, mayewu ko. Waxu ko mukk ngir lànk ne daf koo digoon bañ koo jox, waaye daf ko ko wax ngir fàtte. Te loolu moo soob suñu borom, ndax suñu borom ba muy wax ak moom waxat na ko ca xaddis bu njëkk ba ne ko loolu mënu la nekk, li ngay dund ngay dund, moom it li muy dund moom lay dund. Sunu maam Aadama noonu la dundee ba am ay at yu bare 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 bare, muy 1000 at ak lu topp. Gis na doomam, gis sëtam, gis sëtu sëtaatam, moom maam Aadama alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw bi mu amee 1000 at nag la ko malakul mawti ñëw gane si, gane goo xam ne moom négocier amu fa, waxtaan amu fa, neexal amu fa, sama àpp jeexagul amu fa. Bi mu ñëwee ci la jël ruuxam yóbbu ko ca aalamul barzaq, moom maam Aadama alayhi wa ala nabiyina afdalu salaati wassalaam. Mbokk yi, malakul mawti mi ngi noonu ak sun maam Aadama jël na ruuxam. Incha allahu taala bu nu dikkaatee ci waxtaan wi di ñëw, danañ wéyalaat malakul mawti ak ni muy jëlee ruu. Malakul mawti ak yeneen ci Yàlla Yaqub danañ ci ñëw incha allahu taala ci waxtaan yi di ñëw. Malakul mawti ak yeneen ci Yàlla Muusa danañ ci ñëw incha allahu taala ci waxtaan yi di ñëw. Ba yegsi ci malakul mawti ak yeneen ci Yàlla Daawuda danañ ci ñëw. Ba yegsi ci génn àdduna ak yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp danañ ci ñëw ci waxtaan yi di ñëw bu ci Yàlla àndee. Di leen jaajëfal ci déglu bi, di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu jéggal nu balaa noo faatu, yërëm nu gannaaw bu nu faatoo. Jéggal nu balaa noo faatu, yërëm nu gannaaw bu nu faatoo, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yoomal xiyaam. Bu ñuy joxe téere ñu jotee sunu téere suñ loxo ndeyjoor, suñuy peese jëf ya suñ jëf yu baax yu ëpp yu safaanu ya. Suñu borom wërsëgal nu bu ñuy jéggi siraat ñu gën a gaaw melax, ñu bokk ca ñey dugg aljana illiyiina dëkkandoo fa ak yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annaar wa nacuudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati almasiixu dajjaali wa min cadaabi annaari wa suui almasir. Rabbana igfir lana Wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Rabbi ixfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yawma yaqumul xisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Ba subaak jàmm incha allahu taala ñu dikk ak yéen ci hadis di jour. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay ak bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na camion, daaneel na avion, walbati na oto, suuxal na bato. Yow ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax, doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله